Yi nga xam ne nag delloo nañ ko ci ay kurpeñ, maanaam bu ñu leen tegee loxo ay diir, bàyyi nañ leen fu mu toll nii. Donc mën nañ jàpp ni ginnaaw bu ñu leen annoncé woon ni amoon na fi xeex, am ci ñi nga xam ne jàpp nañ leen, mën nañ leen confirmer ni bàyyi nañ leen.
Alors kilifa gi, looy wax ci mbir mi?
Asalaamaaleykum mbokk yi. Damay laajte, Sénégal dafa nekk pays de droit la wala lan la? Ñëw ba tribunal fi mbaxana doonee benn, ñëpp yem fi, nga fekk fi ay nit ñu am seeni problème di ko lijjanti, nga ñëw dagale aw saaga ndey, tega ko fenn, parce que fi nga ko teg mooy da ngaa far au pouvoir. Loolu xam nañ, est-ce que loolu mooy liggéey woote jub xam lan jubanti? Avant nga jubanti na nga jub. Ousmane Sonko juboo, mënoo jub, mënoo jubanti dara. Ousmane Sonko amul benn premier ministre Macky Sall bu mu saagawut, bu mu xasut, wax la loo xam te ne wax ju bon la. Kon moom bu toggee à leur place, moom war na consommer. Sénégal dafa baaxoo kilifa boo xam te ne day muñ, mel ne président Macky Sall. Boo nekkee njiit te mënoo muñ, say fee dëmb nekk fii ne wang, ñun xam nañ ko. Ñu ngi jógee ba Fatick, fa lañ xëyee ñëw Ndakaaru soutenir Bah Diakhaté ak Imam Ndaw. Ñun nag dañoo nekk ay opposants fiers d'être, fiers de l'être. Ñu créé benn groupe WhatsApp, tuddee ko Opposition engagée. Monsieur Ka mu ngi sama ginnaaw, moom mooy le président. Tom mi doon wax léegi nii, moom mooy le porte-parole. Joli Cœur nekk la trésorière. Man mi maa nekk le secrétaire. Vous voyez, ñun nag jóguñu pour yàq li ñu fi def, parce que ñun ñoo ko liggéey. Nit ki doo liggéey ba mu rafet nga mer ñëw di yàq. Ñun mel ñu comme waa Pastef, du ñu saaga ay kilifa diine, du ñu xas ay kilifa, du ñu fenal nit, du ñu yàq ay gor, du ñu rey ay nit. Ousmane Sonko, fi nga toog mérité woo ko en tant que premier ministre, parce que tu as passé sur des cadavres pour am nguur. Dañ ko wax ta dee.
D'accord. Ah ok, d'accord, ñu jël Moussa Sow COSER. Voilà, moom itam bokk ci li nga xam ne moom mooy ancien régime. Venez s'il vous plaît. Alors monsieur Sow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ci li nga xam ne moom mooy procès Bah Diakhaté bi, lu ko waral?
Waaw, jërëjëf. Ñun dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ne Alliance pour la République lañ bokk, ba pare ànd ak un grand leader muy le président Macky Sall. Bah Diakhaté nekk un frère, un camarade de parti boo xamante ne jàmbaar la. Tey nag ñu jaay ko doole, dugal ko fii nga xamante ne mooy entre les liens de la détention. Ñu ngi koy naqarul nag bu baax a baax, parce que Bah Diakhaté defu fi lu fi kenn deful. Bah Diakhaté deful lu dul alerter. Alerte bi nga xamante ne ñoom ci seen wàllu bopp ñi fi toog tey ñoo ne woon activistes yi permettre nañ leen ñu alerter. Bah Diakhaté dafa alerter ne peuple sénégalais nañu bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne moo ngi waaj a dugg suñu réew. Des na tuuti, lu fi waay fayeeku xaalisu góor jigéen lay doon. Loolu nag ñun wax dëgg Yàlla, Sénégal ñun ñëpp war a taxaw. Amul politicien, amul société civile, amul opposition. Képp koo xamante ne bëgg nga Sénégal, bëgg nga li nga xamante ne mooy suñu valeur yi ñu xamee Sénégal wëy continuer di wëy ci bi mu dëkk, il faudrait que ñëpp lëngoo nekk benn laxasaayu pour xeex loole. Te gëm naa ne sax Sénégal kenn àndu ci loolu nag. Bu ñu bëggee forcer loo xamante ne wax dëgg Yàlla du suñu cosaan, du suñu culture, du suñu dara, am nañu droit bañ lank ba tëdd ci naaj bi, te loolu la ñuy def incha Allah. Toute la jeunesse sera mobilisée à côté de Bah Diakhaté pour le soutenir, parce que il n'a absolument rien fait que d'alerter. Il a alerté pour que les Sénégalais puissent comprendre ce qui se passe actuellement. L'homosexualité ne sera jamais tolérée dans ce pays. L'homosexualité ne sera jamais permise dans ce pays. Ce pays où les grandes figures religieuses sont connues de partout dans du monde. Donc aujourd'hui, muy journalistes yi, muy ñun ñi, muy ñëpp, surtout jeunesse bi, parce que fu mu toll nii liy dox ci àdduna bi lu doy waar la. Àndal ak ñun ñu jox la xaalis bu bëri nga mën a fay say salaire. Loolu nag wax dëgg Yàlla du tax ñu ànd ak ay homosexuels. Nous sommes désolés. Jërëjëf.
Sow, dafa mel ni li nga xam ne nag moom mooy arrestation Bah Diakhaté tax na ba ñu bëri, maanaam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk seen coalition, tey jii nii gis nañu ñu bëri ñëw nañu soutenir Bah Diakhaté. Est-ce que lii moyen la pour mën a relancer li nga xam ne nag moom mooy le débat entre l'opposition ak li nga xam ne nag mooy le pouvoir? Ginnaaw ci ginnaaw am na ñu bëri ñi nga xam ne daanuñu leen dégg ñu jël kaddu ci li nga xam ne mooy doxalin réew.
Xam nga, ñun daanaka dañ leen a mayoon li ñu tuddee temps de grâce, mais ñoom dafa mel ne bugguñu temps de grâce boobu, parce que liñ fi toog ak léegi motuñu, motul 2 mois, mais ñoom Ñoo accéléré, ñoo déclenché suñu jóg, te incha Allah nii lay mel. Képp koo xamante ne jóg na pour faagaagal non seulement la liberté d'expression, faagaagal réew mi sax laay wax d'une manière globale, ñun dinañ jóg jàmbaarloog moom. Te loolu lañ bëgg a def. Kii nga xamante ne mooy Bah Diakhaté, injustice lañ koy jaay, yëfi maa tey lañ ko jaay, te ñun wax dëgg Yàlla duñ ko seetaan. Nous sommes prêts à laisser notre vie. Ça, il faut que ça soit clair. Te mobilisation bi ngeen gis, daanaka lu tuuti la, lu ndaw la par rapport ak li ñuy préparer. Tenez-vous bien, nous sommes en train de nous préparer pour de fortes mobilisations, parce que lii ñun daanaka opposition lañ xam. Nous n'avons fait que 38 mois seulement d'opposition pour arriver au pouvoir, donc xam nañ li ci opposition. Mën naa wax ne sax ñun musuñu nguuru, musuñu nguuru, opposition lañ xam. Dañoo xeex ba yegg si ci pouvoir bi, donc xam nañ li ci opposition, xam nañ as tuut li ci pouvoir. Mais tey demaat nañ opposition, donc danañ xeex xeex bi ba ñëpp xam ne wax dëgg Yàlla suñu camarade bi duñ ko bàyyee ni te dinañ ko génnee fi mu nekk, parce que c'est un otage politique.
Jot ngaa gisante ak Bah Diakhaté? Ci ban melokaan la nekk?
Gisuma ko nag, wax dëgg Yàlla. Dañoo ñëw wax dëgg Yàlla ak camarade yëpp fees fi del salle bi. La salle était vraiment très petite pour contenir tout ce beau monde là, moo tax jotuñoo dugg ci biir, mais ci hall bi lañ nekkoon di dégg ñi ñuy wax lu xew ci biir. Te incha Allah dinañ dugg ci biir, parce que taxawagul. Danañ dugg ci biir, danañ ko soutenir ba mu yëg ne suñu présence wax dëgg Yàlla moo ngi fii. Te présence nag da cee am solo, te ñun on sera toujours présent pour soutenir notre camarade Bah Diakhaté.
Merci beaucoup. Kooku nag moom mooy ñu jël keneen, voilà, allez-y.
Waaw, man la Ibrahima Ka, di président mouvement opposant engagé, muy benn kuréel boo xam ne dafa juddu national ak international ba ci diaspora bi. Kii doon wax léegi di suñu frère, ñun dañoo bokk ci magi parti bi APR. Mu doon parti boo xamante ne tey son excellence président Macky Sall bi mu demee lañ koy soog a xam, ndax kenn ku ne xam na ne kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko, buñ doon wax ne Sénégal ndax am na ku ñuy wax seytaane, seytaane bu mag bi, comme ni ñuy musloo ci seytaane, noonu la ñu war a musloo ci Ousmane Sonko. Ndax tey kenn ku ne gis na ne jaxase na kilifa diine yi, jaxase na kër yi, jaxase justice bi, jaxase Sénégal gépp. Ñun nag tey ñu jël suñu engagement boo xam ne tey xaaruñu benn leader, ndax son excellence président Macky Sall dafa liggéey ci Sénégal loo xam ne tey waruñu koo bàyyi mu nax saay. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañoo fene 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 fen ba jot ci réew mi, te duñ nangu nag ñu yor ci réew mi ci ay fen. Am na loo xam ne de su ko caaxaane. Lii lépp créé ay actualité la. Ñun yàgg nañ ci politique, ndax gis nañ ne tey am na lu leen di xaar. Kenn ku ne dégg na mu jàpp fi yoonu Mali, journaliste yi, la presse jël ko def ko actualité. Tey mu recevoir fële góor jigéen ci université, loo xam ne ñëpp ko bokk, mu def ko actualité. Teyit, non, c'est vrai, teyit ñu ñëwaat créé waat loo xamante ne tey kii ñu jàpp tey dafa bokk ci ñun, muy Baye Diakhaté. Panel yi ñu yore, kenn ku ne gis na ne Baye Diakhaté dafa jóg pour yee Sénégalais yi. Te Sénégal mboolem koo xamante ne tey da nga doon nelaw, ñi yeewu bëri nañ ba dal ci ñi nga xamante ne ñoo doon nelaw ba kenn nelawatul. Tey bu du woon presse Sénégal, kenn du xam lu xew. Bu ñu delloo si démb, xale yi màgg nañu, dañ leen di encadrer. Moussa, incha Allah ñun opposition engagée fas yéene nañu ñun suñu jëm bopp, ndax dañu nuyu Baye Fall, kenn ku ne xam na ko, ma nga France ak yeneen activistes yoo xamante ne tey ña nga fa. Dañ dul yemate ci alerte, dañ dul yemate ci ay vidéo, dañ dul yemate ci loo xam ne say acte bi ñun ñoo koy def fii ci Sénégal, ci yar, ci teggin. Duñu toj, duñu xaañ, duñu def leen saaga sax duñ ko def. Ndax tey ji Sénégal dafa doon réew moo xamante ne tey réew mu Cheikh Ahmadou Bamba tëdd, Mame Alhaji Malick et cetera, mag ñooñu ñoo liggéey Sénégal. Kon nan la ñuy wute ay ñoo xamante ne tey seen intérêt bopp képp ak bëgg a nguuru moo waral ñuy créer lii? Tey nag lañ def, xamuñu ni ñuy gouverner. Koo xam ne mosoo nekk président communauté rurale, mosoo yore lenn loo xamante ne tey lu kii la, gan nga ci dëkk bi, ñu ne la kaay yor dëkk bi, lu fi yàqu ñoom la. Wasalaam.
Jërëjëf, merci Moussa, merci kilifa gi. Moom itam ñu koy gërëm bu baax. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati ginnaaw échauffourée bi nga xam ne amoon na ci biir diggante ñoomu.